Aada saf loxo, Aada saf loxo mooy borom crevette yi, borom poulet yi, borom neem yi. Yow mi bëgg crevette pané wala poulet pané wala li nga xam ne mooy neem, rawatina beñe wala fataaya, daw leen gaaw dem sa Aada saf loxo. Rawatina nag yi xeetu jus baax baax, jus naturel yi, bisaab buy Dakar. Ay waay, déggal li, bépp xeetu jus boo bëgg rek, daw leen gaaw dem sa Aada saf loxo. Loxom moom képp la, amul keneen ku mel ni mu Aada saf loxo. Numéro baa ngi noonu: 77 470 97 15. Ay dëgg-dëgg, Aada boo jekkoo del bale woy sama ndey. Consommé local la ñuy wax, ay Aada.
Ku gën a réew ci àdduna, boo ñëwee fa ma bàyyeekoo ca Mbuur, ñooy jël coupe bi. Te waxuma la xale yu ndaw de, ay paa ñooy génn. Nday ki ko yoroon muy Lat Mbaay, xam nañ ko, ku baax kilifa la. Sa ndey ku baax la, sa ndey ku baax la. May wax nga naan kee day def nii, day def nii. Tëjal sa làmmiñ mi nan wax, buñ la fi gisatee nga génn. Man mii di wax, damaa xam sa ndey, xam sa ndey nam doon sëye, kam doon sëyal, dëkk ñu bokk benn koñ. Damaa bëgg nga tëj sa làmmiñ bi, am yar ak teggin. Bu ñu fontoo caméra yi, bu mu tax nga yab nit ñi, ay siiw ak bës bu mu tax ngay fontoo nit ñi. Xam nga lu nu bëgg, nga lem sa gen ba mu ron. Baatin laay waxee nag, baatin laay waxee. Bu ma man ku ma xas ba génn wax ci say bagage, pare nga fi. Ku ma xas ba génn ban la dootoo centré, dootoo centré, muy ku mën a doon. Te Pawlish Mbaye dootoo centré, dootoo centré. Man dama fay nekk ngir yar ak teggin ak worma ak kennal maam, tàmbale ci maam, yem ci maam. Ku amul worma doo centré, ku amul yar doo.
Salaamaaleykum waa TikTok, ziar naa leen, di leen wax que nag tey soo leen ma gisee ma defaat beneen sortie, c'est parce que dama gis benn vidéo boo xam ne dara neexuma ci. Pawlish Mbaye def ko ànd ci ak benn waay boo xam ne ndeysaan Yàlla daf ko teg nattu, mu nekk benn handicapé boo xam ni xam nga vraiment vidéo bi li ci Pawlish Mbaye wax dara neexuma ci, dara dara neexuma ci. Ma bëgg la jox benn conseil, jox la benn leçon, Pawlish, nga bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Gis nga handicapé yi, gënoo leen ndey, gënoo leen baay, gënoo leen fa nga jóge. Yaa ngi dégg, dañoo am ndey comme yow, am ko ñu am baay comme ni nga ko amee, am ay mbokk, am lépp. Yàlla moo leen teg nattu. Ma di la wax que ni bu fekkente ne da nga bëgg ñu lay coow, yow dèjà ñu ngi lay coow, coow kese nga. Bu fekkente ne da nga bëgg doole say coow nag, bàyyil handicapé yi fii ñu nekk, parce que ñooñu instant bi Yàlla moo leen teg loo xam ne xam nga vraiment lu kenn mënta waat la, mënoo ko waat, mënuma ko waat, mook dee ñoo yam. Mën nañ xëy suba Yàlla teg la ko, mu teg ma ko wala mu teg ko keneen ak keneen. Ma di la wax que ni yow sa jëm bopp, yow yaa koy wax, ku ñàkkoon am na. Soo demee ba def loolu sa bopp bi, xam ne ku ñàkkoon am na, da nga war a xam nooy comporté ak say nit, xam nooy comporté ak handicapé, xam nooy comporté ak ñi lay suivre, nga jox cër, jox respect ñëpp. Bàyyi te bàyyi ku la ne xaa nga saaga ko, loolu du nit. Wasalaam.